Bi nga xamante ni am nañ jafe-jafe ci wàllu ndox, ñu def fi benn canal boo xamante ni dañ fi doon def pour ndox mi ñëw mottali fii dex gi. Waaye nag dañ ko waroon a gas defal ko benn bassin pour que ndox mi mën a toog ba nga xamante ni du déborder wu. Mais loolu amut. Dañu ñëw def fi canal bi nii rek bàyyi ko, ndox mi di ñëwaat dellusi ci sunu tool yi, en même temps di delluwaat ci kër yi. Dem na ci kër yi, dem na ci tool yi, ndax boo xoolee fii ñu taxaw nii tey, gis nga mi ngi tooy, nekkul ne ci kaw lay jaar, mais nappe bi mooy yéeg di ñëw. Gis nga ndox maa ngi nii tout près, jege ñu ba bëgg a dee. Canal baa ngi nii, ndox mi nga xamante ni mënatu la dem, amatul fenn fu mu jëm. Léegi fan lay jëm? Ci kër yi rek lay jëm. Ak ñun ñi nga xamante ni dañoo ñëwoon di fi daan suñu doole, yor fi suñuy tool, ñu ci bëri seen i tool ñàkk nañ ko. Ndax ba sa kër amee jafe-jafe, nga ñëwaat sa liggéeyukaay fa nga waroon a jëlee koom-koom pour mën a gérer sa kër, amatoo ko foofu tamit yàqu. Kon ñooñu ñu ngi ci jafe-jafe. Préfet wax na ni dina joxe autorisation pour ñu mën a dagg foofu, ndox mi mën a wàcc. Waaye ku ñu ci dimbale tamit ñu jël. Parce que bu ñu ko defoon bassin bu baax boo xamante ni ndox mi du déborder wu, kon kenn du am problème. Garab yi nga xamante ni lu ne ngi jaan mën na ci génn, yeew mën na ci génn, lu ne mën na ci génn. Ñun borom tool yi xëy na ñun miin nañ loolu, waaye dëkkandoo yi nga xamante ni sës na ci ñoom tey ay xale di fi nekk, xam nga ni bassin bi ni mu mel, ndox mi yéeg ba ca kaw, xam nga ni xale bu fi suruxee wala leen bu fi suruxee, kon musiba dana am.
Amuñu marché boo xam ne suus na, te waa mairie bi chaque jour ñu dagg fay juuti. Bu ñu fayul juuti, ak xeex bu rëy la ñuy am. Te ndox mi ci biir ndox mi la ñuy dund. Man tey sax damaa yenu sama paan, ànd ak paan bi daanu.
Marché baa ngi nii fees dell akam ndox, kenn dugg seetut. Da ngay dem voyage jaay sa 1 million wala 500 000 ñëw, doo am koo ko jaay, ndax kenn du dugg ci ndox di jënd si. Ndox mi daa dem ba danu koo ragal sax, defe ne leneen lu dul tam ndox am na ci biir.